سألته بالمصطفى خير الأنام تهجيل أوبتي إلى دار السلام. أسأله له صلاة وسلام في كل موضع وفي دار سلام. لفتح وردني إلى دار سلام وبنفع الناس جميعا يا سلام.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na fi yàgg lool te wér, waaye wàcc nag ci rakkam ju tedd ji Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad Mbacke, muy bis boobu nga xam ne dañ ko baaxoo defal Seexul Xadim fële ca Côte d'Ivoire, muy màggalu Garam Bassam. Ren jii nag ñu jàpp ko 30 novembre 2025 foofee ca réewum Côte d'Ivoire. Di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi, di ci woo daayira yi ak daayira yi ak fédération yi ci biir réew mi, rawatina nag réew ma li nga xam ne mooy réewum Côte d'Ivoire. Mbokk yi, Cheikh Mamadou Mourtada ni mu ko baaxoo defee, xam ngeen ni at mu ret day xool kenn ci njabootu Serigne Touba gi ngir ñu mën a jàngat ci moom ay jikko ak ay melokaan, waaye mën a roy ci moom, waaye fàttaliku jaar bu am solo boobu nga xam ne Serigne Touba jaaran na ko fële ca Côte d'Ivoire ba wax ba itam yu siiw ya muy azaba anillahu fii Garambassa xablu mubaarisi wa anni xalbasa. Ren jii nag mu tudde ko Maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm. Loola waral ñu ñëw fii ci ab ëttam. Kon mbokk yi, ni may def rek mooy ci kaddu njaboot gi damay jox Serigne Ibrahima Tall Mbacke, su ko defee mu yëkkati kaddu yi, bu ko defee la ci topp rek danañ ko ci toftal incha allahu taala. Serigne Ibrahima, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ni Yàlla defal jàmm, yal nañu Yàlla suturaal, yal nañu Yàlla sagal. Yàlla mi nga xam ne boroom lépp la te moom rek a man te lum lépp lum def rek lu baax rek la. Ndax tey jii lii ñu tooge fii ci bis bi, ki ko waral mooy Maam Cheikh Anta rek, di lépp Serigne Touba, jël léppam jox Serigne Touba, di rakkam di nijaayam. Kon kooku buñ ko tuddee bis bi, ñëpp ñoo koy rafetlu di ko sagoo. Waaye nag liñ leen ci mën a yëgal mooy képp ku nga xam ne njabootu Maam Cheikh Anta nga, yëg nga ko. Ñu tàmbalee ci képp kuy xalifa Sëñ Gaawaan, sa doom nekk fii di doomi Sëñ Gaawaan, sa doom yëg na ko. Tàmbalee sëñ Modou Mamoun, sëñ Abo mi nga xam ne mooy jëwriñ ji lépp ci Daaru Salaam, sëñ Mbàkke Anta nekk ca Gaawaan di xalifa sëñ Tàkko yëg na ko, sëñ Daam di xalifa sëñ Saam yëg na ko, sëñ Xaadim di xalifa sëñ Daam moom Maam Cheikh Anta yëg na ko, sëñ Siidi mi xalifa sëñ Cheikh Coro yëg na ko, sëñ Maamun mi xalifa sëñ Moustapha Ceytu yëg na ko, sëñ Moustapha di xalifa sëñ Abdou Góora yëg na ko, sëñ Mbàkke Anta di xalifa sëriñ Ibra Assis Caam yëg na ko. Képp ku nga xam ne daal njabootu Maam Cheikh Anta nga, woo nañ la wax la bis bi dañ ko jagale Sëriñ Gaawaan. Kon xam ne seen bis la. Seex yi nag di seex yi Sëriñ Gaawaan yëpp, kenn ku nekk na nga xam ne bis bi seen bis la. Kon ñëpp nañ ko jàpp ne seen bis la. Ki nga xam ne mooy sëñ Xaadim Seen nekk di coordinateur daayira Daaru Salaam yëpp ca Côte d'Ivoire, woo naa ko yégal ko mu ne bañ gisee photo sëñ Gaawaan bi rek lañ tàmbalee yëngatu ci mbir mi. Kon képp ku nga xam ne ab seex nga, nga nekk ci kër gi, na nga xam ne bis bi sa bis la. Kon ñu ngi woon ñëpp, wasalaam.
Bismillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ñëpp ñoo ko bëgg déggandoo. Kàddu gaa ngi noonu. Bis bi nga xamante ni yaakaar naa ne yoonu murid yëpp ràññee nañ ko, muy bis bi Serigne Touba jaare woon ca Côte d'Ivoire. Ashaaba anillahu fi karambasa xablul mubarisil wa anni xalmbasa. Mbokki, bis bi nga xamante ni fa la Serigne Touba jaaroon fa la ca Côte d'Ivoire, ñoo ngi koy fàttali jullitu Yàlla yëpp, waaye rawat na mboolem njabootug Serigne Touba gi, mboolem njabootug Maam Cheikh Anta gi. Bis bi nag ñu jagleel ko jàmbari Serigne Touba ba rekk, Serigne Touba ja ke Serigne Touba xool ba mu yàgg doyloo ko, waaye ke Serigne Moussa Ka waxoon: jaaraama Maam Cheikh Anta, yaa gëm Bamba, yaa taaru, yaa tabe, tëggam yonen ba, yaa njëkk a fab saw mbir ci seenu askan jébbal Serigne Touba, nu raw la kenn. Jàmbaar jaa ngi noonu, koo koy borom Gaawaan. Ren ñu jël bés bi jagleel ko nag muy Maam Cheikh Anta, ñu lëkkaloo nekk ak jàmbaaram ja Baay Faalam ba, sëtam bu baax ba di Cheikh Babacar Mbacke as-Siddiqul Mukabaro, moom Serigne Ibrahima Mbacke Ndar, moom maam Cheikh Anta Mbacke, toogal fi njabootu borom Gaawaan gi yëpp. Kon mbokk yi, woote baa ngi noonu, ñu ngi ci woo jullit yëpp, di ko fàttali képp koo xamante ni yaa ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah, ñu ngi lay woo ci bés bi. Waaye rawat na mbooleem njabootu Serigne Touba gi, mbooleem seexu Serigne Touba yi, waaye mbooleem seexu maam Cheikh Anta yi, mbooleem buntu këri borom Gaawaan yi, ñoo ngi ci woo ñëpp, di ko fàttali ñëpp. Wasalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaan rajim. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di siyaare baax, di siyaare sang bu teeg bii nga xaye moom lañ fekk ci tey jii. Di sant baax ndax bis bi ñu jagleel maam Cheikh Anta borom Gaawaan, te kenn ku ne xam na ne maam Cheikh Anta def jàpp gum jàppan Sëñ Tuubaa ba tax mu dellusiwaat ci réew mi, kenn ku ne teg na ci sa bët. Kon ñu ngi sant ñëpp, di sant nag ñi nga xamante ne bi ñoo taxawu bis ba fee ca Côte d'Ivoire, tàmbalee ko ci jëwriñ ji nga xam moo fa nekkal sëñ Muntaxa di Magumba Caam, teg ca ku ñuy wax Baara Fall, moom it nekk ca Ajame. Di sant ñëpp ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ci Ajame gi nga xaye bu bis bu ñëwee ñoom ñëpp dañuy takk seen digg fas yéene caa taxaw. Di sant waa Xidmatul Xadim, tàmbalee ko ci sëñ àll kii seen Xaadim seen nga xamante ne bii kenn ku ne xam na ko ci bisab maam Cheikh Anta bu taxawee. Di sant ki nga xamante ne bii mooy jigéen ñi nga xamante ne bii ñooy waa kër maam Jaara Buso, nga xamante ne saa bu bis bu ñëwee ñoom ñëpp dañuy laxasaayu fas yéenee taxaw ci bis bi, def ci luñ mën ak luñ mënut. Di sant mbooleem daayira yi nga xamante bi ñoo nekk Abidjan, waa li ko tàmbalee yëpp gon Aboba Gaar, Basam, fépp ñu ngi leen di woo, Yamoussoukro, Bouaké, Daloa, Gañwa, yéen ñëpp ñu ngi leen woo ci bis bii nga xam ne mooy bisab maam Cheikh Anta bii. Bëgg nañ bis bi mel noo xamante ne nu daawut mel ngir jëmmi maam Cheikh Anta. Ñu ngi sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xamante ne bii ñooy jàpp ci bis bi, ñuy bàyyi faal yi nga xamante ne bii ñooy baal faal yi nga xam ñooy taxaw bis bi, ko tàmbalee ci sëñ Demba Fay, di ko tàmbalee ci sëñ Baara Ndiaye, di ko tàmbalee ci ñoom ñëpp ñi nga xamante ne ñooy taxaw bis bii nga xamante ne mooy bisab maam Cheikh Anta bi. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ñu ngi leen sant bu baax, di ñaan bis bi mel nu mu daawut mel ci barke maam Cheikh Anta. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Baye Jibi Diouf ci woote bu mat bu matale bu am solo boobu, yaakaar naa bokk yëpp dégg nañ ko, muy bis bi nga xamante ni sëriñ bi daa jaaran ca réew moomee di Côte d'Ivoire, ñu war koo fàttali ko di topp mbooram, muy le 30 novembre 2025 foofee ci réewum Côte d'Ivoire. Ren jii nag mbokk yi, xam ngeen ni mu am soppiku gu am solo gu ci am. Sëriñ bi noonu ma ko daan defee ñaari bis, ren dafa wax ni lépp rek da koy def benn bis, boole bisub Soxna Jaara baak bisub Sëriñ Tuubaa bi lépp dëxañ ko ci benn bis bi, ñu di ko amal foofee ca Garambassa. Ni ko noonu dañuy jox Sëriñ Daam Jaw. Sëriñ Daam, ma jox la nga woote mbokk yi, incha allahu taala.
Auzu billahi samil alim min shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Sëriñ bi, noo ngi leen siyaara, di leen ñaanal sama borom yàggal leen fi ci barke Cheikh Al Khadim, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha sun borom yàggal ko fi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtala mi nu yebal ñu teew fii ci turu Xidmatul Xadim. Xidmatul Xadim nag, buñ ko waxee, mooy ndaw ya nga xam ne danoo jaayante ngir Cheikhul Xadim, jox sunu lépp Cheikh Ahmad Bamba Xadimul Moustapha, lépp luy yëngu Côte d'Ivoire jëm ci Serigne Touba, Xidmatul Xadim nekk ci. Ndaw lu ne commune ba nga nekk ca Xidmatul Xadim nga bokk. Ñu ànd ak sunu jëwriñ Serigne Moustapha Fall, Serigne Aliou Lo, Baye Jibi Diouf, Serigne Lamine Gueye, Serigne Qasim, Serigne Pam Niang, Serigne Aliou Lo, di wax ci turu Serigne Aliou Thiam mi nga xam ne mooy jëwriñu Xidmatul Xadim ca Côte d'Ivoire fii ne nga xam ne mboolem liggéey Xidmatul Xadim ca Côte d'Ivoire Serigne Aliou Thiam moo ko jiite. Waaye nag di wax di siyaare Serigne Khadim Sène mi nga xam ne ci biir Xidmatul Xadim la bokk, ba pare jiite fédération Maam Cheikh Anta. Bisub ren bii nag ñu xam ne mooy bés bi nga xam ne yàgg nañ ko fay def di ko defal Cheikhul Xadim. Ñu xam ne bés bi kenn moo ko moom, mooy Cheikh Ahmad Bamba. Bés bi mu jaaree woon Garam Mbassa di liggéeyal seen tuub, di liggéeyal dem ci géej gi, bis boobee at mu jot mënul daje li sëriñ bi sàkk woon nun mbokki jullit yépp ñu fas ko te waajale ko, mooy bis ba lan koy doore moo di alquranul karim, waxi borom bi subhaanahu wa taala, teg ca xaside Cheikh Ahmad Bamba. Di ñaan boolem koo xam ne jullit nga te nekk Côte d'Ivoire ñu ko daa ànd ca imam communauté Tidiane, imam Racine Kane mi nga xam ne moo ko doon fa jiite, waa kër Cheikh Ibrahima Niass, imam Adi Faye mi nga xam ne moo leen jiite, ak mboolem wala maaho ya fa nekk, ak borom xam-xam ya nga xam ne nekk ca dëkk ba, di nga xam ne dañuy dundal islam, ñu ngi loon ci woo ci bis bii. Ñu fas soonu koo defee ci sunna, teg ko ci li nga xam ne mooy bëgguk Cheikhul Khadim, sante ko Cheikh Ahmad Bamba.
Ñu jagleel ko kenn, xaritam, rakkam, soppeem ba, maam Cheikh Anta Mbacké. Kon bis bi, kenn ku nekk boo déggee sunu kaddu, war ngaa waajaat ngir liggéeyal Serigne Touba, waaye war ngaa waajaat ngir liggéeyal maam Cheikh Anta Mbacké. Alxuraan ji nag ñu ngi jiital sëñ kan imam, sëñ Issa Ndiaye ak mboolem ñi nga xam ne daana yëngu ci bis bi. Ñoo xam ne sëriñ bi li mu bëgg ren mooy alxuraan ja nan ko baril, xasida ga nan ko baril, di woo képp koo xam ne membre Xidmatul Xadim nga, sëriñ Muudu Mbay mi nga xam ne moo jiite waañ wi ak mboolem Xidmatul Xadim nga xam ne lu fa xew ñu ànd liggéeyal sëñ Touba, sëñ Touba taxaw. Nan xam ne bis bi bisub sëriñ Touba, ñu fas yéene liggéeyal sëñ Touba, di ñaan sama borom yóbbu na ci jàmm, ñu def ko jàmm, muy le 30 novembre, ci ñaan sëñ Touba nangul nu jëf ja ci barke Cheikhul Khadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh.
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Dame Diaw ci woote bu mat bu matale boobu nga xam ni woo na ko mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi. Mbokk yi, ni ko sëriñ bi waxee woon rek, nee na mi ngi woo góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina bokkam yi nga xam ni ñoom la bokkal sëriñ Touba, la ko tàmbalee ci buntub Cheikh Moustapha al Karim ba ci buntub Cheikh Mamadou Mourtada, waaye la ko tàmbalee ci buntub Soxna May ba ca ba Soxna Fat Dia ba ca Soxna May, ñoom ñëpp nee na mi ngi leen di woo, waaye di ci woo Seex Serigne Touba yi, di ci woo fédération yi ak bokk yi nga xam ne naka jekk day ànd ak ñoom liggéeyub Serigne Touba bu am solo bii nga xam ne dañuy topp mbooram foofee nga xamante ne mooy réewum Côte d'Ivoire. Ma jox la nga jàng xasida, ñu door a jox sëñ bi mu yëkkati kàddoom.
Asabani laahu fi Karambasa xablal mubarisi wa anni xalbasa jara mamam Seex Anta yaa gëm Bamba, baayu Sëriñ Ibra Ndar Mbàkke, yaa taaru yaa tabe te gëm. Jarama maam Seex Anta yaa gëm Bamba, yaa taaru yaa tabe te gëm Yonen ba. Maam Seex Anta yaa. Mami Sëriñ Sidi Gaawaan, mami Sëñ Babakar mu kabaro, mami Seex Ibra Taal Mbakke Bay Faalu baayam. Yaa njëkk a seetlu ci seenu askan, jabal ko Sëriñ Tuuba, nuroowuloo kenn. Baba bi woon be fa Rasulillahi, andil ko Borom Tuuba ndamul walaay. Yaa war a sant Yàlla, Maam Seex Anta borom Daaru Salaam, yaa war a sant Yàlla ak Yonen ba, ngir foo taxaw rango ngëneeli Bamba.
Rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi Allahu fala mudilla lahu, wa man yudlil fala hadiya lahu. Nashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Jërëjëf Borom Tuuba, jërëjëf Maam Cheikh Anta, jërëjëf Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babul Mouridine. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am ni jàmm yi, kóllëre yi, ci ndigalu sëñ Sidi Muxtaar, xalifa Daaru Salaam, dañu yëkkatee suñu kàddu di santaale bu baax sëñ Ibrahima Tall Mbàkke, moom mi nga xam ni moo doon coordonné avant première bi. Day nag loo xam ni munta ñàkk lii ñu defal borom Gaawaan, muy màggalu Grand Bassam gi, di màggal gu yaatu, ku am kàddu ak ku am taalibe, moom sëñ Murtala, moom sëñ Abdou Lahat, yor ko di ko coordonné. Kon ñu ngi ñaan ci bis bi, Yàlla na ci Yàlla def ndam, ndam lu yaatu, Yàlla na mel nu mu musta mel. Waaw, Yàlla na barkeel, barke ba nekkoon ci sëñ Gaawaan, Yàlla na tàbbi ci biir màggalu Grand Bassam ren gi, ba ñu gis ci lu kawe seen njort. Ma ciy woo nag ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sëñ Gaawaan. Sëñ Iba Taal dina dem ci ñoom, woo leen, ñu coordonné, xool délégation bi nga xam ne moo war a jóge fii dem Grand Bassam, ñu dem fekke ji màggal googu.
Kon képp koo xam ni ci biir buntu kër sëñ Gaawaan yi bëgg ngaa dem ci xalifa ya fi nekk, ñu xool ku ñu yebal, ñu ñëw ñu toog fi ñu waxtaane ko ngir ñu mën a defar délégation bu am solo, ñu mën a dem maanaam ca Grand Bassam sagalee ko suñu maam. Ñu ngi ciy woo ñëpp, di ci yaakaar ñëpp ne lépp nag ñu teg ko ci ak taalibe. Tey di ñaanal sëñ Abo mi nga xam ne moo nekk Daaru Salaam, nit ku baax, nit ku yaatu, nit ku dëggu, nit ku bëgg sëñ Gaawaan. Kon ñu ngi woo njabootu sëñ Modou Mamoun gi yëpp, njabootu sëñ Alaaj sëñ Tàkko, njabootu sëñ Moustapha Ceytu, njabootu sëñ Saam, njabootu sëñ Ndaam, ñëpp bàyyiwuma kenn, ñëpp ñu ngi leen di woo incha allah ñëw jàpp ci liggéey bi, ñu defar lépp ba mu rafet. Ndax ñun sëñ Gaawaan rek la ñu am, sëñ Gaawaan rek la ñu bëgg. Li ko sëñ Tubaa defal doy nañu. Te fii njabootu sëñ Tubaa gi yëpp, kër goo fi dugg, boo demee ko Cheikh Ibra Fall, Cheikh Ibra Fall rek a leen di doy. Boo demee ci maam Thierno, maam Thierno dong leen di doy. Boo demee kër sëñ Masamba, Masamba rek a leen di doy. Boo ñëwee ci kër sëñ Gaawaan, sëñ Gaawaan bëgguñu leneen, sëñ Gaawaan rek la ñu bëgg. Ñun sëñ Gaawaan rek la ñu gëm. Kon yàlla ñu yàlla defal jàmm, defal leen ko bi jaay rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm ñi fi teew ñëpp, di rafetlu liggéey bi bu baax, di gërëm télévision bi nga xam ne moo ñëw di jël liggéey bi. Macha allah, yàlla na yàlla defal leen jàmm.
Taxante ne bis bi la màggal naa ko fi daari salaam, waaju fi ñëw boy dellu aw xayral malaam. Bis bi le màggal naa ko lil xadimi ci darajaam njool Makka kay maxdoomi. Seex Anta ne bis bi le màggal naa ko lil xadimi ci darajaam njool Makka kay maxdoomi. Foppa biyang bee fa rasulullahi indil ko Sëriñ Tuuba te ndamul walaay. Yaa wara sant Yàlla ak yonent ba jur foo taxaw rango nga ne.